Ak yéen ci mawdoox bi ma bëgg ñépp teewlu ko, ndax li yaaram yi tuddee mawdooxu saa la. Dañu toll ci jamono joo xam ne weddi dafa bari. Booy siifur réseaux sociaux yi, da nga fay fekk mag ñu baax, kilifa yu tedd yu sell, yoo xam ne àddiya lañ leen waroon a ameel ak ñaan Yàlla, ay xale yu tekkiwul dara di leen di saaga, di leen di xas, di wax ci ñoom wax ju bon. Mag ñu baax ñoo xam ne ñoo fekkoon diine Sénégal ci zéro, yóbbu ko 1, yóbbu ko 2, yóbbu ko 10 ba 20 ba 30, yóbbu ko ba 50, yóbbu ko ba 70, yóbbu ko ba 80, yóbbu ko ba 90, yematuñ ci, yóbbu nañ diine Sénégal ci 95 wala 97%. Kay weddi nag, boo ko laajee chiffre bi, ba mu juddoogut, baayam juddoogut, mënu cee yokk benn. Kon li jaadu woon ci suñ mag ñi, mel ni Cheikh Omarul Fuutiyu, mel ni Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba, mel ni Mawlaay El Hadji Malick, mel ni Mawlaay Hadji Abdallah, mel ni Mawlaay Maam Limaamu, mel ni Mawlaay Cheikh Abdul Qadir Jaylaani, li leen amee loon mooy rabbana xfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina xillan lilladina amanu. Waaye tey ñi ferul ijji ñoo leen di weddi, ñi amul benn yëg-yëg, yegguma sax ci yëg-yëg, mais yër-yër amaguñ ko, di dal ci kaw jëmm yu sell yu tedd yi, di leen saaga, di leen wax wax yoo xam ne waxul. Waaye nag àdduna noonu lay doxee. Yàlla bim taalee leeram gi ba tey, def ko muy ab drapeau, mu teg ko ci ay loxo yu sell. Drapeau ya, drapeau ba nekk benn, loxo ya koy taawu nag nekk yu wuute. Bi mu déparé ba bis ni ki tey, amul kenn ku mos a téye drapeau ba rek lu dul seytaane xiirtal na ay xaj yu lay baw. Sa drapeau wu lislaam, Yàlla nga ko njëkk a teg ci saahir ci loxol suñu maam Aadama. Drapeau ba di yëkkati ku di naaw, Iblis taxaw fële nekk xajab Yàlla di ko baw, bëgg drapeau ba daanu, bam ne ko: hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulkin la yabla. Aadama dem, loxo ya drapeau ba tegu woon teggeeku ca moom, mais drapeau ba deret terewut lam nekkoon mu nekk ko, tegu ci loxol yonentu Yàlla Noox. Kufaar ya, yéeféer yépp dëgmal ko, soppee ko xaj di ko baw, ba doomam Kanaan bokk ci ñi koy bawaale, mënu koo muñ, mu ne: rabbi laa tazar alal ardi min al kafirina dayaaran. Drapeau ba bàyyee ko ci loxoom, tegu ci loxol suñu maam Ibrahim, Namruus taxaw fële di ko baw. Mu bàyyee ko ci loxol Ibrahim, dem ci yonent Yàlla Muusa, Firawna taxaw di ko baw. Mu jógee ko ci yonent Yàlla Muusa, tegu ci loxol yonent Yàlla Isa, Buxtu Nasar ak yahood ya taxaw di ko baw, ba yittee woon bëgg koo rey. Mujj gi drapeau ba toxaluwaat ba tegu ci loxol Sayyiduna Muhammad. Ba mu ca tegoo, musrikuuna yaag yahood yaag nasaraan yaag Abu Jahli nekk seen kanam, Walid ibnu Mughira, Abi Lahabin ak ñu mel ni ñoom, Asi ibnu Waayil taxaw timit di ko baw. Yonentu beeg drapeau ba, ba mu xëy jébbale ko, wane gannaaw dem na, loxo bam nekkoon wuute na, waaye terewut mu tegewaat ci loxol bu mel ni Seyduna Abubakar. Murtaduuna yaag ahlu yamaama, ñi murtat ne duñ joxe asaka, bokkul ci impôt la, taxaw di ko baw. Mu jógee ko ci loxoom dem ci Seyduna Omar. Ñi tëral ko plan coup d'état ko, ba mujj dañ ko coup d'état woo ci Mihraabu masjidu rasul, defar leen sàppe yi. Xulaamu Muxiira ba fekk ko fa, jam ko ba ca la doxee ñàkk bakkan. Drapeau ba doxaat tegu ci loxol Seyduna Usmaan, ñi fexeel ko ba fekk ko këram, gaw ko lu mat 49 jours, mënul génn, fekk ko muy jàngal Alxuraan suratu Baqara ba ci fasa yekk fii kahumullah, ñi ray ko ba dog loxob soxnaam. Drapeau ba ne duma daanu, loxob ki ma nekk mën naa daanu, toxalu ci loxol Seyduna Aliyu. Xawaarij ya, xawaarij yu na ya ñëw xeex ak moom, noonoo ko, bañ ko, lu ne ñu teg ko ci deram bi, bala ko dal dal ko ca, ñi ray ko. Abdurahmaan Ibnu Maljim fekk ko muy julli suba, dox ci jëm ca sàppe sa ci fajar gi, mu lëndëmoo lëndëm gi ray ko. Ñaari doomam yi téye drapeau bi, Hasan ak Xuseynu, kii ñu tooke ko, soxnaam la ñu fay xaalis bu bari mu def tooke ci ñam wi mu lekk ko dee, kii ñi reye ko ca Karbala. Waaye terewu drapeau bay dem rek. Drapeau bay dox ci loxol taabiina yi, ci loxol taabiina yi, ba egsi ci loxol imaamu Ghazali yi. Mu indi xam-xam bu tumuranke buñ miinutoon. Nit ku bon wax ko wax ju bon, fekk téeréem ba xotti ko, mu tëdd ba guddi gént yonantu bi ne nañ ko dóor, mu yeewu fekk yaramam waa ngi nàcc. Xam nga ne kooko xaw nañ koo rey. Mu jëlaat téere ba bindaat ko ci ndoxam wurus. Drapeau ba di dem ba teg ci loxol Ahmad Badawiyu, nitu Yàlla ku mag kooku nekkoon Égypte. Benn xaadi jàng téere yi déggul ko, dem kontur ko. Fa mu toog la toog def la muy def, maanaam rekki gëm Yàlla ci moom. Waaja toog amatut caf nga gëm Yàlla, xamatut benn xaraf. Nitu Yàlla yi mën nañ lu ne. Drapeau ba di dem ba ci loxol Ahmad Dusuqiyu, nitu Yàlla ku mag kooku. Benn xaadi taxaw saaga ko, wax ko wax ju bon, mu yónnee ko ñeenti bayti. Maam Xalifa koy nettali ba mu jëlee bayti ya, matlax ba mooy sihaamul layli saaibatul maraami ida wutirat bi awtaaril xushuuci yuqawimuha ilal marma rijalun yutiluuna rukua maa sujudi. Ba mu demee ba hegg ci ida awtarna summa ramayna sahman fa maa yugni taxassunu bi duruuci, ñeenti fett, ñeenti bayti, bayti bu nekk génnee benn fett, fett xolam ba waaja dee. Leetar booy jàng fett génnee ca. Nitu Yàlla yi ku leen moytuwul da nga dee. Leetar ba foofu la ko fekk mu dee. Drapeau ba départ di ñëw di ñëw ba ci loxol Cheikh na Ahmad Tijani, imaamul awliyaa, xaatimul awliyaa, xaatimul wilaaya, ki Yàlla jox ñetti maqaama yi, maqaamu katmiya ak xatmiya ak fardaaniya. Ba maam Xalifa ne wa laysa maqaamul xatmi illa li cheikhina wa laysa li xayri cheikhi fihi siwa daawa. Ba mu yegsee ci moom nag, kooka moom mbooleem wëliyu bu mos a jaar ci kaw suuf ak bu fi nar a jaar ba bay àdduna bi tukki, Cheikh na Tijaani moo la ëpp noonu. Loolu Seydil Arab Muhiddin Seydil Arab wax na ko ba mu koy gis te fekk Seexu Tijaan ñëwagul, jege na 10 seekal. Mu ne Yàlla wan na ma ko, ma ngay nar a feeñee ji Faas, mais nag wëliyu bu Yàlla nattu la, ku bëri ay noon lay doon. Te bi mu ñëwee Faas ñépp contre ko. Masala moom yëkkati duñ ko dégg, ñu teg ko wax ko ci lu bon. Ba léegi tamit booy suivre réseaux sociaux yi, ñi ñi gën a contre ci maanaam wëliyu yi, tariqa yi ñu gën a bañ mooy tariqa Seexu Tijaan ak Seex na Tijaan yi ci wëliyu yi. Wax ju bon ju nekk ñu ngi koy teg ci deram. Weddikat yooyu yëpp nag, li leen di motiver ba ñuy weddi juróomi yëf rekk la. Bi ci njëkk mooy añaan. Da nga ne man jàng naa téere yi, am naa licence, am naa doctorat, kii nag moom mën naa am sax maa ko raw, benn bayti bu baax sax mënu koo bind. Te ñi ngi koy summil dàll, di ko sukkal, di ko raamal. Li nit gën a bañ ci mbedd mi, boo ko defee nit mu yóbbu la police, muy tafli. Ku ko mat bàyyi sukk ci kanamam ne ko tafli ma ma raayoo ko, te man mënumaa am loolu, nga xañaane ko. Foog ne mbir yi ci xam-xam la, fekk ci may ak Yàlla la. Qul innal fadla bi yadillah yutihi man yasha.
Njàng Yàllaay seet li ko neex mu def ko fu ko neex. Boo bëggee diir mbagg koo xam ne bay maamam di xëy di liggéeyal diine, sa maam a ngi nelaw, manta nekk. Fekk na ñii ñëpp li ñuy def, seen maam ya ko liggéeyoon barki démb bu yàgg. Ñi ñëw tamit sof la seen maam ya nekkoon, ñi fonk leen niñ fonkee seen maam ya. Yow nag amuloo boobu garaat, iñaan dal la, ngay dal ci seen kaw te fekk waxuñu la, defuñu la. Kon première li leen motivé mooy iñaan. Ñaareel bi mooy réer. Yaaram yi dañuy wax ne nit ki noonu la mu réere la. Bari na looy weddi di ci xar sa tànk tubéy, da nga ko réere rek, waaye buñ la ko leeraloon te nga nangoo leerlu, dootoo ko weddeeti. Ñetteel bi dana la motiver nga bëggoon ci succès, ne man de waa ji comme ku kawe la, bàyyil ma laal ko ndax mu yëkkati waale ma. Am na koo xam ne da ngay fekk mu am tur, nga ne naa ko weddi ndax ma amaale tur ca turam wa. Am na ñoo xam ne tey boo xëyee dal ci seen kaw, ñaata nombre de vues ngay am? Ñu ne ah, kii de dafa weddi diw, dafa weddi diw. Ku ko dégg liir ko, envoyé ko keneen, ngay uti ay vues yuñ lay fay. Loolu dana ci am, mais fekk na tamit li nga yaakaaroon succès, pertement la lay jural, mooy sooy. Beneen bi dana la motiver vagabond, ñàkk liggéey. Nit bu ñàkk, bu amee liggéey, mu wóor ko ne day naafila guddi yi, fajar mu teel a xëy dem liggéey, bu guddi jotee muy julli, boole ko jàngal Alxuraanam, dana am beneen yitte bu muy am lu dul weddi nit. Maam Xalifa li motivé gaa yépp mu tënk ko ci benn bayti ne: xat xaadahu lxasadu wal jahala wal xasru wal xaybatu wal bataala ila ihtidaami xatmil awliyaai wa maasaja nukkura biftiraay. Waaye mu ne loolu lépp lu tax ñi koy def nag, li leen motivé juróom yi la. Lu tax ñi koy def? Leer ak Yàlla gi lañ bëgg a baw ba mu fay. Waaye Yàlla nag foo fekk yuriduuna an yutfiu nuurallaahi rek wa yaballaahu ma ngi ca peggam. Yuriduuna an yutfiu nuurallaahi bi afwaahihim wa yaballaahu illa an yutima nuurahu walaw karihal kaafiruun. Foo fekk ñoom ñoo dend, kenn mënu ci dara. Weddikat tamit dafa am màndarga. Weddikat foo ko fekk ñaareel du am dégg. Lu tuuti lu amul benn solo lay jël rëyal ko, fekk li ngay rëy rëyut. Xoolal li Cheikh na Tijaani waxee bi mu taxawee ne Yàlla de mooy maye ci ngëneelam, ci mbaaxam, te buy may nit ki du ko tàggu. May na ma bisab aljuma ak bisab altine, ku ma ci gis sa yaram xaraam na safara, ndem jullit nga. Munkiruuna ya taxaw ne waaw, kii kay na wax ne moo gën maamam rek Sayyiduna Muhammad, wax ji jeex, ndem moom, ndem mooy maamam. Maamam a ngi nii, am nañu dëkkoon ak moom Makka te day ña nga safara. Abi Lahab ak yonent bi dëkkoon, kooku xemu ki gis ko benn ba moom mooma dëkkoon. Walid munu Mughira moom mooma dëkkoon. Aasi Ibnu Waayil moom mooma dëkkoon. Kii taxaw naan ku ma gis dem aljaana, fu mu ko teg? Maam Xalifa ne ko dangaa gàtt xam-xam, xajarta waasian, dangaa xatal lu Yàlla yaatal. Ñooña ngay wax ne dañoo gisoon yonent bi, kenn gisu ko ci. Xam nga ñooña ki ñu gisoon mooy jiriba Abi Talib bi, waaye xam nga ki gis yonent bi mooy Aboubacar, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali. Xoolal ma déggin bi. Kii bët bi ngay xool waa ji ak bët bi mu nekk gis ko taxul nga gis ko. Soo ko xoolee bët bu mu nekkul, même boo ko gisee gisoo ko. Soo ko xoolee bis bu ba bët bi mu nekk nag, même yow boo ko gisul gis nga ko. Mu ne ñii ñoo ñu gis li. Xoolal ma déggin wu sew yi. Mu ne ko nag te lii ngay wax gàtt xam-xam a tax ku ma gis dem aljana. Seexu Tijaan ko mujj a wax, Abdul Qadir Jaylaani wax na ko, te moom tënkul ko ci benn bis. Dafa ne ku ma gis dem aljana, ku gis kooka gis, ku gis kooka gis ma dem aljana, ku gis kooka gis ma dem aljana, ba muy juróom-ñaari nit. Imaamu Saali bi wax ko ne ku ma gis dem aljana, ku gis ku ma gis dem aljana, ba muy juróom benn nit. Tënkuñ ko ci benn bis, du benn weer, du benn at. Cheikh na Tijaani kenn nit la wax te ñaari fan la ko tënk. Mu ne kon nag ñaara mën a am. Ñaar ñii liñ wax boo ko gisul di weddi dajalagulo. Te Alaaji Maam Alaaji Malik nee na man lam yuxit bi jumlati sharia inkaaruhu li mahlakin saria.
Mu ne ku peegut sharia lépp waroo weddi. Yow kon ñaar ñii liñ wax boo ko gisul di weddi peeguloo, dangaa war a dem jàngi. Su fekkee gis nga ko ba pare di weddi, dangaa añaan. Ndax boo fekkee ñett wax, ñaar ñi wax lu gën a rëy, nga ñëw fekk kii wax lu gën a tuuti, nga attaqué ki wax li gën a tuuti, bàyyi ñaar ñi rek, dangaa iñaan. Boo fekkee waa ji saaga kii rey, nga ñëw dal ci kaw ki saaga bàyyi ki rey, nuñ la yàtte? Kenn mënu koo dégg. Mu ne ko ñaar yi ñoo mën a am. Mu ne ko ñetteel ba li ngay dàq naan ku ma gis dem aljaana, mais sunna ko njëkk a wax, yonentu bee ko njëkk a wax, da nga jàngu rek. Yonentu bee taxaw ne ku ma gis dem aljaana, ku gis ku ma gis dem aljaana. Yonentu bee ko wax, hadis bi imaamu Tirmisi ën na ko, laa tamusu naaru man raani aw man raa man raani. Yonentu bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam, ku ma gis dem aljaana, ku gis ku ma gis dem aljaana. Léegi nag da ngay jàng usul. Usul dafay wax ne bépp may gu Yàlla may ab yonantu te nekkul xususiyatu, may googa Yàlla mën na koo donn loo ñu bari ci ay saxaaba, mën na koo donn loo ñu bari ci aw xeetam. Te ku ma gis dem aljaana may la gu Yàlla may yonantu bi, mais jagleelul ko moom kenn. Looloo waral ñu bëree bëree bëri ci xeetam yi Yàlla may leen ko. Loolu nag, loolu nga war a xam nag. Kon nag mu andil ko qaidatu usuliya ba, wan ko ne ko may wa rubbama taaddatil qadiya li gayrihi ma lam takun ayniya. Foog nga jàng usul, waaye booy weddi yow dajaluloo, amuloo benn jumtukaay, foraatu ay hadis rek taxaw ne yaa ngi weddi ku peeg lépp, wóorut. Kon niñ ci gën a bari ci weddikat yi amuñu dégg. Moo tax imaamu Shafii ne weddi far'un la min an nifaaq, ku koy def rek am nga naafiq ci sa xol. Musanna ne ko déedéet, même weddi sax mooy aynu nifaaq. Weddikat boo gis rek naafiq la. Te xam nga naafiq du am dégg. Alquran wax ne innal munafiqiina laa yafqahuuna. Tax foo fekk weddikat du am dégg. Li ngay weddi, ki ngay weddi bu amee xam-xam moom lay jëlaat daanee la ci. Léeg-léeg nga indi ay hadis, indi ay aaya, def ko ay argument, hadis yooyu nga indi ak aaya ya ñi daanewaat la ci. Du jeex. Def na ko waa ji indi aaya bale ne wa an laysa lil insaani illa ma sa'a. Bi seex ne nit mën naa jaamu Yàlla, Yàlla sédd ma ci sédd ki samay taalibe. Mu ne waaw, naka la Yàlla di faye nit ki lum liggéeyul? Daal di indi aaya ja ne wa an laysa lil insaani illa ma sa'a. Maam Xalifa ne ko yaa gàtt xam-xam, aaya ja folli nañ ko bu yàgg, demal seeti jalaal. Aaya juñ folli kenn du ko tegtaloo. Boo bëggee xam aaya jooju, nitu yonent Yàlla Muusaa ya Iisaa ya Ibrahima ñoo ko tax a jóg, da ngay arrière am lam yu nëbba bi maa fi suxufi Muusaa wa Ibrahima lazi wafa alla taziru waziratun wisra uxra wa an laysa lil insaani illa ma sa'a door a ñëw. Tax mag ñi ku leen di song te amuloo ngànnaay du sotti. Muy ñaar, benn ñaareel bi, weddikat foo ko fekk toroxlul borom alal jikkoom lay doon. Soo yoree alal wala nga yor ndomba tànk, mën nañoo laxas ko sa gannaaw, nga leen di mosal, di leen xontu, ñuy dal ci kaw gaa yu baax yi. Boo leen binduloo téere, ñi bind ko ci nit, bind ko ci léegi Cheikh Omar Fouti, nga jox leen 10 millions, nga saaga loo leen mag mu baax ñi saaga ko, bu ko defee jaar fa ñi wiré la dara. Moo tax maam Xalifa wala tawaadua li kulli malikin min muminin aw fasiqin muntahiki. Loolu seen jikko la. Beneen bi ci tegu tamit, maanaam gannaaw ñàkk ak dégg, boole ko mën a toroxlul koo xamee na nii amul benn cër, alal dong la am, mu jaral la nga jaay ko nekk ci gannaawam. Lu ñuy tuddee iñaan dafa nekk seen jikko. Weddikat foo ko fekk ñaare dafay iñaan, te iñaan a gën a yées ci jikko yi, ndax boo xasee iñaan dootoo gisati ngëneelu nit. Ngëneel lu nit Yàlla man koo may, boo xasee iñaan rek dootoo gisati ngëneelam. Yow ayib rek ngay gis, te fekk mën naa am ayib yooyu ngay xool ci waa ji moo nekk ci yow, waaye ni nga bonee yéesee ko nga bëgg a àttee nit ki, te fekk ni nga mel ki ngay àtte melut noona. Lu la ko melal nag, sa iñaan gi ci sa xol bi moo ko couleur sa bët yi ba ngay gis loola. Xam nga loolu baaxut. Mu des nag sarta ya. Balaa nit a weddi dafa am surut yi dëppoo. Balaa ngaa weddi nga.
Nga war a dajal xeeti xam-xam yépp, ku ko mën a dajal ki ji jamono nga xam ne ñi ci bëri feruñu iji, ñu ci bëri pelantu jàng ñaari hadis, ñeenti hadis, yoreb socc di dal ci kaw nit ñi. Boo waxee ñu ne kullu muhdasatin bidaa, kullu bidaatin dalaala, te bëri na ku koy wax xàmmeewut kullu kulli yi doyut. Kon dafay laaj nga peeg xeeti xam-xam yépp, ndax boo peegul xam-xam di weddi la ngay weddi, bu bokkee ca xam-xam yooyu foo jëm? Du sotti, du sotti. Imaamu Saaraani wax ci benn téere bu ñu tuddee Tabaqatul Kubra ne yéen weddkat yi def leen nànk. Ñu ne ko lu tax? Mu ne 411 Yàlla jagleel na ko wëliyu Yàlla yi. Ku dul wëliyu xamuloo turu, waxuma la xam-xam ba. Waaye yow boo weddee te la ngay weddi bokk ca loola, foo jëm? Bala ngaa weddi dangaa war a peeg. Ku peegul waroo weddi. Mag ñëw na ci Maam Alaaji Maalik ne ko dafa am masalam nangam, damaa gis ni ko jëfandikoo te man jàng naa téere yu bari gisuma ko ci. Maam Alaaji Maalik ne ko ndax dangaa jàng téere yi? Mu ne ko déere. Mu ne ko la nga jàngut ca la ne. Sëñ Abbas Sàll ne def leen nànk. Ñu ne ko lu tax? Mu ne téere yi ñu bind dafa bari, te téere yi li ñuy bari bari, ñun Sénégalais yi lu tuuti lañ ca jot. Lu tuuti loola ñu jot ca, lu tuuti lañ ci jàng. Lu tuuti loola ñu jàng ca, lu tuuti lañ ca dégg. Lu tuuti loola ñu dégg ca, lu tuuti lañ ca jëfee. Su boobaa nag kon lu bari li la réer, boo ko bëggee wet da ngay sonn. Baay Alaaji am dem daay wax ne dafa daan wax ne bul weddi, laa tunkir ala ahadin fa inna shariata waasiatu. Bul weddi kenn, sharia dafa yaatu, sharia dafa yaatu te mënoo koo daj. Maandul, loo gis bu la doyee nga jàpp ca, bu la doyut nga noppi. Waaye dal ci kaw koo xam ne nii ngëneel lu rëy la ko Yàlla jox, Yàllaa ko xam. Leer gi mu fi bàyyi ñaataa koy consommé ci ay nit, ay millions. Soxor tax rek nga dal ci kawam di ko saaga. Xàq jooju foo ko jëmee, fan la lay fekk? Wóorut. Nañuy bàyyi weddi te maandu. Ab jullit dafay maandu. Loo xamul nga ne xawma ko. Yonent bi nee na nisful ilmi laa adri, genn wàll xam-xam mooy xawma. Na loolu la ulamaa usul di tudd jëhlul basit. Waaye li gën a bon mooy jëhlul murakkab, mooy réer ba pare réer yi ne dangaa réer. Wa min ajabil asyaai annaka laa tadri wa annaka laa tadri bi annaka laa tadri. Baaxul. Xamoo te xamoo ne xamoo. Kenn ku lay mën a gindi nekkul ci kaw suuf. Mag ñi luñ fi installé, boo maandoo jàppal, boo la doyee jàppal, bu la jàpp, bu la doyul nga noppi. Mais indiwuñ fi lu fi biddaa. Lépp dañ koo segg ci téere yi ba mu leer, ñu door caa teg ci seen tànk. Lu la mag jàpp andil téere, boo ko bàyyee rekk sànq. Ñetteel ba, bala ngaa weddi dafay war a fekk nga indi masalatu moo xam ne mujma lay doon, masala moo xam ne ñëpp ci dëppoo. Mais masalatu ixtilaaf kenn du ci weddi kenn. Boo jëlee masala moo xam ne borom xam-xam dañ ne lii, ñii ne lii, ñii ne lii, nga bëgg a jël ne loole lii, yow bëgg a dal ca kaw kale, déedéet. Xam-xam ba ñuy weddi mooy xam-xam bu ñëpp dëppoo. Yàlla kenn la, ñëpp ci dëppoo. Ku la waxati ñaar la, ñett la, bindal téere nga weddi ko. Yow mi weddi da nga am dëgg. Julli juróom yi farata la, ñëpp ci dëppoo. Ku la wax ne du farata, bindal téere weddi ko, kookaa jëre weddi. Ku la wax ne tusubaar ñeenti rakkaa la, ku la wax juróom benn la, juróom ñaar la, weddi ko, ñëpp ci dëppoo. Or weeru koor farata la, ku la wax ne duwul farata, dal ci kawam, ndax kutiba alaykumu siyaam. Aj Màkka farata la, ku la wax duwul farata rek, dalal ci kawam nga weddi ko. Kon masalatu moo xam ne ñëpp ci dëppoo, ku ñëw indi ci luñ xamut, kooka la ñuy weddi. Mais masalatu ixtilaaf yi kenn du ci weddi kenn. Da nga cay jël li nga, da nga cay jël la la doy, la la doy, la la doyul nga bàyyi ko. Mais tey nag masalatu ixtilaaf yi ak furuu yi la ñuy jël di ci weddee nit ñi, te fekk yooyu jël matu ko. Jëlal la la ca doy rek, bu la doyee nga maandu. Ki tànn ne man li ma tànn, su ma jullee timis ba pare du ma ci yem de, damay julli ñaar rakka, su xatul ma def ñeent, su xatul ma def juróom benn. Yow nga julli rekk sëlmal, baax na. Loolu nga tànn, man li laa tànn, mais bàyyi ma ci, bul ma weddi.
Dara nekku ci. Seex na Tijaani fonk ñaari rakka gannaaw timis ba ne même bu la faatee mënoo koo julli ngir xat-xat, na nga ko jangee 50 salaatul faatih ngir am doole ji am, ngir doole ji am. Benn saxaabi yu Saadu ku amoon lijaaba la, bi ñu ko laajee sa lijaaba lu la ko may, mu ne ñaari yëf: dundee lu lew, boole ko saa yu ma jullee timis bala maa teqale ko sama place julli ñaar rakka. Léegi nag bëri na ku ko def nga weddi ko. Nit ñëw bu ñëwee timit avant ñu julli timis mu julli ñaar rakka, loolu la gëm, bàyyi ko ca, jarul weddi, loolu la ko gis. Nga julli tàkkusaan génn jàkka ji am ku julli tàkkusaan di dawal yokku ca, bàyyi ko, jarul weddi, loolu la gis. Kon tamit ni kii maandoo bàyyi la, kii julli timis mbaa mu julli tàkkusaan lal malaanam wasifaam, te la muy wax yépp turu baayam newu ci, turu yaayam newu ci, turu yonentoom nekku ci, turu sëriñam nekku ci, lépp turu Yàlla la. Maandul nga jàpp, boo mënul nga bàyyi. Kay wasifa lu muy wax? Astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ñaata hadis la yonent bi wax ci loolu? Kay wasifa lu muy wax? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatihi lima ughliqa. Ñaata hadis la yonent bi wax ci julli ci yonent bi? Ba ne man salla alayhi salatan wahidatan salla alayhi ashra. Yi Yàlla ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ba mu pare lu muy wax? Laa ilaha illallah. Yonent bi ne afdalu ma qultuhu, afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah. Yàlla ne fa'lam annahu laa ilaha illallah. Lii kay wasifa paasewul loola, kay wirdo paasewul astaghfirullah, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah. Bu la doyee jàppal, bu la doyul maandul, moo gën ngay nekk ci ne kii dafa indil bidaa di taal fitna, jaru ko. Nga maandu. Première xam-xam mooy maandu. Kon nag bala ngay weddi nit ki dafay nekk masala moo xam ne mu ñu dëppoo la, luñ dëppoo ñépp dëppoo ci, ku ci andi luñ xamut ngi dal ci sa kaw. Waaye luñ dëppoo wut wuutee xam ca, kenn waru la caa wax dara. Bu la doyee nga jàpp, bu la doyul nga maandu, mu jeex. Waaye dafa bokk ci sartaay weddi, ki ngay weddi di ko attaqué dafa war a fekk ngeen jamono hante. Waaye ku dee woon lu passé ñaari seekal, am ñu génn àdduna ñetti seekal, ñii am nañ 10 seekal, ngay dal seen kaw di leen saaga, saaga woowu àq jooja ko la koy jéggal. Waaye dangaa waroon a bàyyi ba jamono hanteeg moom, ne ko damaa dégg na yaa wax nangam, damaa dégg na yaa jëf nangam, dama la ci doon laaj nag loolu nu mu demee. Bu la ca waxee loo xamul nga door dal ci kaw. Kon sartaay weddi, maam Xalifa ne ki ngay weddi da ngeen war a jamono ante. Waaye weddi koo jamono ante xam-xam mayewut ko, maandu mayewut ko. Koo jamono ante waroo ko weddi. Ki ngay weddi li nga koy weddee ñépp ci war a dëppoo ci masalatu ba mu nekk luñ xam ca usul ya, ba ñu nekk ay masala ixtilaafaat, loolu kenn waru cee weddi kenn. Kon yii yépp yaakaar naa buñ ko doon def jàmm rekk mooy am. Te xam ne daal li am solo mooy nañu weddi waay ñi julliwut, nañu weddi waay ñi nga xam ne weeru koor waa ngi ñëw kenn mënu leen a woorloo. Am na fi ñoo xam ne Yàllaa ngi woote màkk, kenn mënu leen a tax a dem. Waaye ku xas wax ashhadu an laa ilaha illallah di pratiquer, boo ca amee lu wuuteeg moom laaye ko ca biir bañ nga dal ci kawam. Adduna bi li fiy dund actuellement mat na presque 7 milliards. Li ci yonent bi am ci njaboot ñi adhéré wu ci diineem ji manqué na 2 milliards. Kon booy weddi bind téere li man bind 5 milliards ya, bàyyi fi 2 milliards yi, moo gën a maandu. Halla badalta qablahu bi nukuri ala Abi Jahlin raisil kufri, suma tura musanniyan bi ibnil Xalaf abil maqtuli haqqan bi sadaf. Moo gën solo. Dem leen weddi Abi Jahl, njabootam gaa ngi fi, Walid ibnu Mughira njabootam gaa ngi fi, 5 milliards yoo xam ne tey diine woowuñ diine yonantu bi ak lu teg. Kuy weddi mbaa ngay dal, dalal ca kaw ñooña. Waaye gaa yu baax yu sell yi indil ñu diine ji à zéro ba ci 95%, 90%, ñaan ak hàddiya rek. Boo ko mënul nga téye sa loxo te maandu. Góor gu day ni Cheikhu Tidiane loo koy weddi? Lu Cheikh wax, premier titre waxam dafa ne: ida sami'tum anni shay'an fazinuhu bi misaani shar'i, fa ma waafaqa fa xuduuhu wa ma xaalafa fatrukuhu. Demal seeti Ifaadatul Ahmadiyya, loolu premier unwaan ba. Cheikh nee na lu ngeen dégg maa ko wax, dem leen ngeen seeti ko ci sharia ak sunna, bu dëppoo sama wax, bu dëppoo wut bàyyi leen.
Waaye bu Seex waxee ton, yow nga am poids wu liibar, bàyyi ko fa, mënoo koo peese. Moo gën ci ngay door a maandu di. Waaye Seex wax joo xam ne ma nga diis ba toll ni ton, yow poids bi nga am ci xam-xam matul garaam, doo ko fa bàyyi. Moo gën. Waaye boo bëggee dal ci kawam du sotti. Li Seex na Tijaan yi wax yooyu yëpp, ñaari ab phrase yooyu, Ifaadatu Ahmad yi indi ko, maam Xalifa way ko ne: alayta qaala cheikhu fi l ifaada qawlan rawathu l ulamaau saada, ida sami'tum ma nummi lii fasinuuh bi sharci falat xaalafa sharcu dafanuuh, wa annahu laysa yaqulu gayra ma yuwaafiqu sharca wa man lahu ntama. Mu jeex. Kuy weddi, demal weddi ñu julliwut. Léeg-léeg nit ñëw laaj ma ko ne: waaw, ñii dañuy julli di xabdu, ñii di julli satlu, yow loo ci wax? Ma ne ko dara. Ñii xabdu ñëpp, bu leen ñëpp toppandooroon kéeféer jeex. Ñii julli yoor ñëpp, bu leen ñëpp toppandooroon kéeféer jeex. Li xam solo mooy dem leen waxi ña xabduwut satluwuñ, xam ne kenn mënu leen a julliloo. Waaye ñaar ñii ku ciy def jëratul attaqué kenn. Loolu ëpp solo. Ñaar ñii ku leen toppandoor diina ji mat mat. Ñii taxaw fi weddi yonantu bi, ñii taxaw fi wax lu bon yonantu bi, nañ dem attaqué ji ñooña. Bañ ku la nger xaalis ngay dal ci gaa yu baax yi. Te gaa yu baax yi kat, wax naa ko léegi université, waa saaga lu ko arab di wax sabbu, mais baa ak miim dañuy remplacer ci xurufi arab yi, ndax ñoo bokk fu ñuy génnee. Ba ak ma dañoo niroo. Yow nag tey boo jëlee baa googu muy sabbu, wala nga boo ko soppee, maanaam baa gi miim lu muy doon summu. Xam na ñoo xam ne ku leen saaga mu soppeeku tooke xalak la, kenn mënu ci dara. Am na ñoo xam ne ku leen saaga al. Seexu Tijaan nee na maamam wax na ko ko, nee na ko sama sët bi, ku la saaga dem safara. Wa man yasubba cheikhana Tijaani jazaauhul mawtu alal kufraani. Wa man yasubba cheikhana Tijaani jazaauhul mawtu alal kufraani. Mu jeex. Xaadimu Rasul Seex Ahmad Bamba tëj bunta weddi ne ku ngeen gis gémmiñam gi wax laa ilaha illallah, bu leen ko noonoo. Falaa tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Ku gémmiñam ne laa ilaha illallah, duutut sa noon, sa xarit la, sa soppe la, jàpp ko xarit. Mais ki bañ a kennal kenn ak Yàlla ki, kookaa jara noonoo. Ki bañ a dëggal yonantoog yonantu gi, kookaa jara noonoo. Mais sa mbokkam jullit jarut noonoo. Sa aljaana ju yaatu ji nga xam ne dafa yaatoo yaatoo yaatu, ni yërmande Yàlla yaatoo, ni la aljaana yaatoo. Nga bëgg cee génnee ñu bëri, ku ñu wax nga ne safara la jëm. Waaye yow jëf, bu ñëpp demee safara, boo demee aljaana, mbaa sa aljaana ji dana neex koy wax ak. Bu ñëpp duggee safara, yow kenn nga dugg aljaana moom. Sa woote bi bu la Yàlla wuysee moom fu ñu jëm? Te damay wax ne safara sii wala aljaana ji, dugal ci milliards yi nit yu ci warutoon a dugg moo gën génnee ci ku ci war a dugg. Yonent bi nee na koo wax ne ko yow xéeféer nga ndax safara nga jëm, nga ne ko kaafir nga rek, moom bu ko nekkul yow nekk nga ko ca saasa. Ñu ne ko lu tax? Dangaa taxaw ci maqaama bi Yàlla di xatte. Problème mu kufru ak yooyu problème mu xol la. Yàlla xam la ca ne, waroo koo wax, bu la doy nga bàyyi ko. Kon nag bu ñu fi bàyyeekoo te man ak yéen yëpp nañ gën a sax ci maandu. Ndax li may wax nii, Yàlla ma nattu mu jaar sama làmmeñ, waaye ñun ñëpp ko soxla. Luñ xam ñi ànd ca, luñ xamut ñi maandu ca. Boo ko defee rek am jàmm. Bañ a dal ci kenn ku baax, rawatina ku génn àdduna, dundam lépp mu sacrifié ko ci diine. Suñu mag ñi, xoolal jamono jiñ fi nekk, ni jamono ni wërsëg xatee, mais terewul koo ca dem jumaa jëm tabax. Ba tey ji ñi tabax jumaa mënaguñ koo def. Koo ca dem tey jamono jooju ni xam-xam tumurankee, téere yi ñu doon référé wu sa yow dafa lay jaaxal. Tey nag ni xam-xam yombee, internet bi tey boo tapee aaya boo wax mu wax la ñaata yoon, baat boo wax mu wax la ñaata yoon, indil la xadiis yi ndax wér naam wérut. Xam-xam yomb lool, ndeke bi xam-xam yombee la jafe. Waaye jamono ja xam-xam jafee ci la xam-xam yomboon.
Booba tey loolu kenn mënu leen taytoo, ñoom ñuy fexe ba bind ay téere. Te xoolal ni ñu jamono xatee, former ay nit, defar ay nit ñoo xam ne ku leen gis naw leen, ku leen gis sukkal leen, ku leen gis raamal leen ngir seen jikko, seen maandu, seen ragal Yàlla. Mool nañ ay téere, mais mool nañ ay nit. Yow nga nekk fi defaroo kenn, werante rek. Loo xam ne yow daanaka loo def ci diine dañ laa fay. Lépp loo def ci diine fayeeku rek la. Diine envoyé rek. Loo def envoyé ko. Xanaa julli gi dañ, ñi ngi sax, ñi ngi envoyé sax julli yi, ndax jumaa ju ñu ubbi commencé ko, jël publier ko, envoyé ko. Yow boo jullee envoyé, boo ajee Màkka di ko envoyé, bu weeru koor jotee boo dogalee nit ñi envoyé ko, xaram tabaski yi ngay joxe envoyé ko, ñi néew doole yor seeni kii nga yóbbu saako ceeb, photo ko envoyé ko. Diine envoyé ma nag ñi nga xam ne lañ daan def malaaka ya ñoo ko doon envoyé ci kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun. Mën naa nekk benn. Nag yal na Yàlla defal ñu tawfiq, yal na Yàlla defal ñu taysiir, yal nañu Yàlla xiir ci boppam, def ñu dëggi dëgg jullit, may ñu mujj gu rafet, may ñu ñi pas-pasu mag ñi, li ñu yar nañ ci nekk, jàpp ci bu baax. Li ci des nag ma koy tëjee rek, képp ku présenté mag ñi, ku ne ci mag ñi laa bokk rek, fa nga nekk yaa fay ambassadeuru mag ñi. Waroo faa nekk di fa wax mbaa nga fay xeebu mbaa nga fay jëf lu ñuy xeebee mag ñi. Koñ boo nekk bokkal ña fa gën a fonk jàkk. Waaye nekk mag, man kat taalibeeb Tijaan laa, taalibeeb diw laa, te yow yaa gën a mën a tardé ca jàkka ja. Loolu baaxul. Yaa xeeblu sa kilifa. Dangaa war a fonk jàkka, fonk jàng alquran, fonk njub, fonk ragal Yàlla, ba ku la gis naw la ba nawaale sa sëriñ. Mais taalibe bi gën a yées mooy taalibe boo xam ne ku ko gis xeeb ko ba xeebaale sëriñam. Kon mag ñi xeebuwuñ, buñ leen xeeb. Fu ñu nekk nañ yëg ne ñooy seeni ambassadeur, nañ leen représenté ci njub, représenté leen ci ragal Yàlla, représenté leen ci mbaax ak lépp lu yiiw. Bañ leen représenté ci xuloo ak xeex ak wax ju bari, loolu amul benn njariñ. Kon loolu lu ama am solo la. Waaye nekk ci koñ bi, mag ñi yar la, kenn du la gis ca jàkka ja. Lépp luy lu baax kenn du la ci gis. Su boobaa kon yow tamit bu ñëwee weddi mag ñi, ndax yow la xoolee mag ñi fon ni nga mel ni la mag ña mekk, ni la mag ña mel, yaa xeeb lu mag ñi, yaa yab lu mag ñi. Loolu nañ koy bàyyi xel tamit, nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Conférence bi ku ko wuy si, Yàlla nay sa njot ci safara, Yàlla nay suñu njot ñun ñëpp ci gàtt fan, Yàlla nay suñu njot ci texe at ci lëndëm ak bàmmeel ak wéetaay waak mbugal. Ku fi bàyyeekoo, Yàlla na sa bàkkaar yi ruus ba mel ni xobi garab bu ngelaw song. Ku fi bàyyeekoo, Yàlla na Yàlla may la wér. Ñi ko daan fekkee ñoom Seeka Saaxo, Yàlla def ci wér, Yàlla na Yàlla saafara. Ñi ko doon fekkee te jiitu, Yàlla na Yàlla sëmbërtal niiru yërmande ci seen kaw ak niiru ngërmande. Ñi fi nekk tey di yëngatu ci kenn ku ne li ngay yëngatu, Yàlla na la ci Yàlla bettee xéewali wërsëg. Mag ñii di ñu teete, Alaaji Ahmed, Adja Ngunja, Yàlla guddal seen fan, yokku seen wér, yokku leen jàmm, yokku leen teraanga, yokku leen xéewal, yokku leen wërsëg. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu. Wassalaamu aleykum.